Jërë ngeen jëf. Commission nationale recensement wote résultat yi mu siiwal démb mu jëm ci wotey député yeeg na mu mujjee, L'Observateur xëy na di ñu ko détaillé. Ubbil yéenekaay bi. Commission bi nee na waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo jiitu ak 80 député ak 2, waa Yewwi Askan Wi topp ci ak 56 député. Waa Wàllu Sénégal ñëw troisième position ak 24 député. Les Serviteurs di ñoom Pape Djibril Fall, Aar Sénégal di ñoom Thierno Alassane Sall ak waa Bokk Gis-Gis di ñoom Pape Diop, ku ci nekk ci ñoom, journal bi nee nañu commission ba nee na benn député nga am. Waa Naataange naatle wuñu ci élection législative yi ndax amuñu tus. Waa buntu bi te duñu gis buntu Assemblée nationale ne ñoom it amuñu dara. Le Quotidien nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo gagné législatif yi, waaye gagné ga dee ko dégg rek ndax ñàkk nañu seen majorité ba ñu daan am. Sud Quotidien ne ko moom kay duñu dégg majorité absolue ci Assemblée nationale bii di ñëw. Direct News di ko dëggal ci xët mu njëkk ba dolli ñu ci ne li ñu gis guléet la ci histoire politique gu Sénégal. Lay fo ne ko ci lu amul benn werante, Benno Bokk Yaakaar moom amatul majorité mécanique ci Assemblée nationale. Gagné nañu naam, waaye dañoo xalangu ba doyal ni ci 125 député la ñu jóge daanu ba ci 80 député ak 2. Vox Populi moom xëyee ci xët mu njëkk ni résultat provisoire yi tëddee ci élection législative yi, nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo jiitu ak 82 députés, Yewwi Askan Wi topp ci ak 56 députés, Wallu yegsi ak 24 députés. Yewwi ak Wallu yi àndoon ci élection yi, Vox nee nañu bu ñu boolewaatee seeni député danañu am lu mat 50 député. Bés bi Le Jour nañu ginnaaw majorité amul ci Assemblée nationale, léegi nag gaañi ci mathématique, maanaam ci nasaka nocc ca la ñu toll jamono ji. Benno ak Yewwi, ku ci nekk yaa ngi seet ku la mën a mottali ngir mu mën a am majorité. Réew mi Quotidien gis ne Benno ak Yewwi coude à coude dañoo bëjoo gu rëy. Mi ngi ñuy wax it moom Réew mi Quotidien ne waaye Yewwi Askan Wi ci defi recours ci la ñu jëm. Tribune ne ko du mën a la déet, ndax procès verbal yi ñu leen jox démb sax signé wuñu ko te fas nañu yéenee saisir Sénat. Source A mel ne ko naan ñu seen recours yooyee ñu bëgg a joxe dañuy sonal seen bopp rek, waaye ci ñu rejeté leen ci la ñuy mujj. Moom journal Source A mi ko wax mi ngi ñuy wax fa mu ko teg. Benn moo di magistrat yi daje nañu ba joxe seenub jugement. Ñaareel bi di ngir ñu mën a defu requête, il faut que Déthié Fall mi seenub mandataire dafay yóbbaale procès verbal yi ñuy wax ne jaarul ci yoon. Ñetteel ba di procès verbal bu ñu signé wul mënut a doon motif ngir ñu invalider ko. Ab procès verbal ci ay résultat lañ ko mën a contesté, waaye du ci ay signature. Macky Sall, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne kenn ku ko mottali lay wut ngir mu mën a contrôler Assemblée nationale. Professeur Mamadou Diouf nañu ci Vox Populi Macky Sall cohabitation gi muy bañ a dégg faaw mu am, faaw it mu tànn mbër ci biir coalition bi ngemb ko ngir élection yi war a ñëw. Ñu ñëw ci journal La Tribune mi xëy di ñu xamal ne Fuuta gi ñuy wax ne titre foncier bu Macky Sall la, moom Macky Sall buy sant ak gërëm ña ko fa sigil na ci boole ministre de la Justice maître Malick Sall ak Baba Diallo, njiital Agence sénégalaise électrification rurale di ASER. Journal bi nañu budul woon ak ñoom ñaar, maître Malick Sall ak Baba Diallo yu sol seenu dàllu dugg dëkk bi, kon lambay dina ñaaw foofee ci Macky Sall. Moom Macky Sall tànn gi mu tànn directeur bu Sénélec di Pape Mademba Bitèye jiital ko ca Kaolack, ministre Mohamed Ndiaye Rahma mi coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack mi ngi koy rafetlu. Am dajeek taskatu xibaar yi la woote woon ca permanence ba ci teewaayu responsable Benno Bokk Yaakaar yi, ñu ci mel ne honorable député Khoureychi Niass, Ahmed Youssouf Benjalou, président conseil départemental bu Kaolack, ak Abdoulaye Mountakha Niass, conseil spécial bu président. Ca foofee yéenekaay bi nee nañu fa la Modou Ndiaye Rahma waxee ni seenub tànk duñu ko teggi, taxaw nañu temm fépp fu président Macky Sall joxañ rek fa la ñuy xool. Bu ñu naan Bennoo, xel yépp ci Macky Sall la ñuy dem, waaye Le Vrai Journal mi ngi ñuy wax ne ñi féete ci opposition bi kenn gënu leen a soxla Bennoo ci Assemblée nationale jamono ji, ne ñoom ñëpp bu ñu booloo ñooy am majorité, ndax bu boobaa danañu ëppalee waa Benno Bokk Yaakaar benn député. Député yu yees yi falu ci liste suppléant yu Yewwi Askan Wi war a dégg guléet honorable. L'Observateur xëy na tànn juróom-ñeent ci ñoom di ñu xamale ak ñoom, mu di Sanou Dione, Awa Diène, Samba Dang, Assane Diop, Rocky Ndiaye, Oumar Sy, Malick Kébé, Aminata Dieng ak Cheikhna Diop. Jàmmi Casamance njoxtu mën na caa rafet ne la Sénégal xëy na di ñu xamal accord bu historique bu am ci diggante état bu Sénégal ak rebelle yi ba fippi MFDC yi fas yéene wéer seeni ngànnaay dakkal xeex bi. Les Échos nañu fipp yi ak état bi ñaari wàll yépp juboo nañu ci wéer ngànnaay dakkal xeex beeg defante bi. Le Quotidien nañu njëmbat loolee ñu yaakaar mu jebbi jàmm ju sax ca Casamance, réewum Guinée Bissau liggéey na ci lu rëy.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali ci li ci gënoon a fës résultat yi tukkee ci élection législative yi. Benno Bokk Yaakaar moo ëppi député, waaye taxul mu am majorité absolue bu mu bëggoon. Dese na ko yee benn député bu mu war a wëri. Wër gi nag mel ni du yomb, ndax wolof nee na li mbëtt bëgg la bar bëgg. Ci lu leer, li waa Benno bëgg moom la Yewwi ak Wàllu soxla. Farandooy Abdoulaye Wade sax ñi ki ci suba daañu amal ab ndajeek taskatu xibaar yi ngir joxe seen gis-gis ci résultat yi ay commission bi joxe démb. Daarul Habib 2 di ab gox gu nekk fële ca Tëngéej, askan wa di sàkku ndimbalu kilifa yi. La ko waral, ay jaan ñoo ñëw dëkkandoog ñoom.
Ndoxu taw ya nag bokk na ca la ko waral, ndox ma dafa yàgg bari fa ba mujj soppi couleur. Agropole Ouest, diggante Sandiara, Malicounda ak Nguéniène, tàmbali nañu liggéey ba. Lu ëpp 17 milliards ci sunu koppar la ñu fay séntu. At bu nekk danañu fay it recruter lu toll ci 10,000 ay ndaw. Tàggat yaram, championnat football ya ca Europe, ñu ci bëri ci ñoom tey lañu koy tàmbali. Sadio Mané ak clubam bu bees bi di Bayern war a dajeek waa Francfort. Xibaaru aada yi àndoon nañ ceeg Fama Don Fama Jon, ngeen baal ma. Li ci gën a fës bokk na ci ñëw Mohamed Mbougar Sarr ëllëg ci samedi bi. Mbougar di ki gagné di lauréat prix Goncourt 2021 dana dem dëkkam foofule ca Fayil. Li ci ki yéene kay no li ñu soxla ñoom la moom la waa Yewwi bëgg. Farandoo yi Abdoulaye Wade yi ci suba la ñu woote ab ndajeek taskatu xibaar yi ngir joxe seen gis-gis ci résultat yi ñu joxe démb. Agropole Ouest, diggante Sandiara, Malicounda ak Nguéniène, tàmbali ñeenu liggéey ba. Lu ëpp 17 milliards ci suñu koppar la ñu fay séntu. At bu nekk danañu fay recruter lu toll ci 10,000 ndaw. Daarul Habibu 2 di gox gu nekk fële ca Rufisque, askan wa di sàkku ndimbalu kilifa yi. La ko waral ay jaan ñoo ñëw dëkkandoog ñoom. Ndox mu ndoxu taw yi nag bokk na ci la ko waral, ndox ma dafa yàgg bari ba tax mu soppi couleur. Tàggat yaram, championnat football ya ca Europe, ñu ci bari ci ñoom tey la ñu koy tàmbali. Sadio Mané ak clubam bu bees bi di Bayern war a dajeek waa Francfort. Xibaaru aada yi daañu ci ànd ak Fama John. Li ci gën a fës, ñëw Mohamed Mbougar Sarr ëllëg fii ci Sénégal. Ëllëg ci samedi gi, Mbougar di ki gagné prix Goncourt 2021 dana dem dëkkam Fayil. Foofu ñu ngay waajal accueil bi, danañu ca ànd ak président comité d'organisation bi ci xibaaru aada yi. Li ci yéeni kaay lañ koy jeexaleeg Mouhamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Mouhamadou Lamine Sow moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbale kook élection législative yawoon 31 ci weeru sulet, la ca tukkee ne résultat provisoire, commission nationale bi ngàlloo wàllum recensement wot yi joxe na ko ni ki démb. Composition assemblée bi ba fii nii la tëddee: Benno Bokk Yaakaar am na 82 siège, waa Wàllu ak Yewwi am nañu lu toll ci 80 siège, les serviteurs am benn siège, Bokk Gis-Gis benn, Aar Sénégal benn. Mu mel ni nag Benno Bokk Yaakaar moo jiitu, waaye taxul mu am majorité absolue, ndax dese na ko benn député bu mu war a wëri, te la muy wër moom la waa Yewwi ak Wàllu soxla. Ñu teewlu premier président cour d'appel bu tribunalu Ndakaaru, Ali Siré Ba, kàddu yu mu dénk Jo Maroon.
Coalition Bokk Gis Gis, un siège au scrutin proportionnel, 44 862 suffrages. Coalition Natangué Askan Wi, pas de siège. Coalition Aar Sénégal, un siège. Coalition Benno Bokk Yakaar, 25 sièges. Coalition Buntu Bi, pas de siège. Les serviteurs MPR, un siège. La coalition Wallu Sénégal, 8 sièges. La coalition Yewwi Askan Wi, 17 sièges. Pour récapituler donc, coalition Bokk Gis Gis, au total un siège au scrutin proportionnel. Coalition Natangué Askan Wi, pas de siège. Coalition Aar Sénégal, un siège au scrutin proportionnel. Benno Bokk Yakaar, 57 sièges au scrutin majoritaire et 25 sièges au scrutin proportionnel, ce qui fait 82 sièges. Buntu Bi, pas de siège. Les serviteurs MPR, un siège au scrutin proportionnel. Wallu Sénégal, 16 sièges au scrutin majoritaire et 8 au scrutin proportionnel, ce qui fait 24 sièges. Coalition Yewwi Askan Wi, 39 sièges au scrutin majoritaire et 17 au scrutin proportionnel, ce qui fait 56 sièges.
Waa Benno Bokk Yaakaar démb bi ñu déggee résultat yi gëmee wuñu ko, ci seen permanence la ñu dem di fa jubilé. Aminata Touré nag yëkkati fa kàddu, sàkku ci kujje politique bi, rawatina intercoalition bi di Yewwi Wallu, ñu nangu li tukkee ci mbañ gàcce yi, ndax ne ñu dafa bokk ci jeu démocratique. Ñu teewlu Aminata Touré ak suñuy naataango yu Buur News.
Nañu indi positivité ci réew mi, nañu ko indi, waaye bëgg ñoo dugal ci fitna ju dul jeex. Xale yi duñu ko nangu, jigéen ñi duñu ko nangu, ndaw ñi duñu ko nangu. Li nga xam ne nag aussi mooy li ci war a am mooy ñu continuer di taxaw, parce que nag élection dafa am nu muy demee. Les élections font partie du système démocratique, mais ce n'est pas l'entièreté du système démocratique. Moo tax ñu ngi wax aussi nos amis de la presse ñu jàppale ñu ci. Les amis de la presse, participer à la construction de cette démocratie. Wax ji di rafet, di tegginewu, argument yi di solide. Ñu bàyyi ku la mat ndey wala ku la mat baay nga koy wax yoo xam ne yii bon doo ko wax yow ki la jur. Ñu respecté wante, mag respecté xale, xale respecté mag, ñu respecté suñu kilifa diine yi, parce que loolu mooy Sénégal. Ne woon nañ leen, ne woon nañ leen, te loolu mooy li am. Léegi nag li am, li war a am mooy bu ñu demee match am ku gagné, Li tubaab naan fair play, le fair play voudrait que chacun reconnaisse sa victoire comme nous et les autres reconnaissent leur défaite et la vie continue. Président, sa jigéen ñi taxawal nañ la, fu ñu dem fekk leen ñu taxaw, muy naaj muy taw. Jeunes yi wax naa leen, waaye borom kër yi kenn demul ngeen des de.
Aminata Touré, tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar, ñi farandooy Abdoulaye Wade yi moom bokk ci wàllu, ñoom ci kanam tuuti la ñu fas yéene joxe seen gis-gis ci résultat yi commission bi joxe ni ki démb, mu di résultat provisoire quoi. Conseil constitutionnel wala war leen dëggal. Ci noonu coalition wàllu dafa woote ndajeek taskatu xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy njiital RADDHO di Sadikh Niass sàkku ci coalition yi nga xamante ni benn député la ñu am, muy Aar Sénégal, Serviteur ak Bokk Gis-Gis, ngir ñu tëddee njaaxaanaay bañ a faral kenn. Li leen dañoo war a jiital intérêt askan wi la Sadikh Niass wax ci téléphone beeg Ibrahima Diamé.
Xam nga, léegi ñoom jeu démocratique bi, jeu bi, alliance bi ni muy demee ci par assemblée bi mel na noo xam ne tey ñoom dañu am importance ci jeu bi. Waaw, pion yi ñuy joué dafay yem ak ñeneen ñi li ñuy joué, donc amatul sax benn laa wala kenn laa, léegi ñëpp am solo. Ci doon assemblée bu njëkk ba sax duñ leen faral, duñ leen fay daal, mais léegi ñoom seen point boobu, benn nit kooku, benn député bu mu am boobu am na solo boo xam ne daanaka li ñuy wax égale dignité la am ak yeneen coalition yi. Donc dafa war a jël liggéeyam ak dignité, def ko ak fayda ak fulla bi ci war, te di ci sóoraale tamit askan wi. Sénégal nekk seen parti, ñu bañ a di considérer seen bopp comme ay aar wala ma considérer sama bopp comme les serviteurs wala nangam. Man Sénégal laa fi nekkat. Képp groupe boo xam ne nii indi nga fi loo xam ne Sénégal, njëriñu Sénégal la, mun naa ànd ak yow, bañ ci xool ay dañuy xeex wala dañuy kii, bañ ko xeexe, mais nañ ko def pour intérêt réew mi. Donc ñoom ak sérieux lañ war a jël seen rôle, def ko ak sérieux, def ko ci ak seen xel.
Nu ngi lay nuyu.
Dal leen jàmm. Xibaaru tàggat yaram yi ñu koy ubbee qualification Coupe d'Afrique bu beach soccer. Sénégal di dalal ci samedi bi Cameroun gannaaw seen jongante bu njëkk ci manche aller bi Sénégal amoon ndam 9 bal ci 1. Match bi nar a am ci samedi bi kon bu 5 heures jotee ci plage bu Jàmmalaay diggante gaynde yu Sénégal ak gaynde yu Cameroun. Entraîneur national bii di Mamadou Diallo di tàggat gaynde football de plage yi ne bàyyeeku amu ci benn yoon. Li ñu bëgg moom mooy amaat ndam seen diggante Cameroun.
Dara jeexul parce que sport doo xeeb sa moroom, te kii ngay dajeel li mu indi bële passé ak li muy indi tey du benn. Sport moo demee na noonu. Tey jii mun nga gagné équipe bi lu bari, mu ñëw sa dëkk indiwaat beneen xar kanam. Donc pour man amagul dara loo xam ne lu ñu plier. Tant que dernier match bi jeexul bañ ne Sénégal moo qualifié wala Sénégal moo gagné tant encore, donc amul dara lu jeex. Donc on se concentre pour ce match contre le Cameroun, de faire plus que li ñu defoon foofu.
Lu jëm ci wàllum joueurs yi nag, seen forme fan la toll? Est-ce que amoo ay blessé wala lépp a ngi ci yoon?
Waaw, xam nga sport moom toujours moom blessure ak sport a ànd. Ñàkkul ne am nañ ay absent, mais loolu yëpp amul solo de trop.
Kan moo absenté?
Non, am nañ des absents parce que on peut pas dire actuellement nii tant que le jour il n'est ñëwagul aussi tamit. Mais donc li ñu mën a wax mooy dañuy préparer. Am nañ effectif boo xam ne bu kenn demee am na keneen ku ko mën a remplacer aussi tamit, parce que aussi tamit sport bi noonu la, da ngay convoquer, mais convoquer plus ba nga xam ne dafay am concurrence, parce que poste bu nekk war nga ko mën a doubler ñaari personne. Bu kii gaañoo wala kii nekkul ci forme, nga indi kële nga xam ne gaañu wala nga indi kële nga xam ne moo nekk ci forme.
Mu doonoon kàddu yi Mamadou Diallo di tàggat équipe nationale bu Sénégal bu beach soccer. Wax ci football à 11 ak tàmbalik Premier League di championnat bu Angleterre ci aljuma ji tey bu 7 waxtu ci ngoon jotee. Match inaugural bu saison 2022 2023 nar a dox diggante Crystal Palace ak Arsenal. Loolee kon mu ngi nar a am aljuma bi bu 7 waxtu ci ngoon jotee ci tàmbalik Premier League bu Angleterre. Li des ci première journée bu Premier League boobu nar ko jongante samedi ak dimanche bii di ñëw. Ñu wax ba tey ci wàllum tàggat yaram ak tàmbalik Jeux de la solidarité islamique di daanaka Jeux olympiques yu réewum islam yi yara tàmbale kon 8 fan ci weeru août bii di ñëw ca Konya ca Turquie. Oumy Diop nag di Sénégal ci natation, moom championne d'Afrique la ci discipline bi ñu mel. Li mu bëgg moom mooy fexe ba andi li gën a bari ci ay médailles, bu ko defee réew mi raaya bi jóg ca kaw. Ñu teewlu Oumy Diop gannaaw waxtaan bi nga xamee ne seq na kook Youssouf Bodian.
Ministre bi, lu mu wax moom daf ñuy gën a encouragé, gën a fas jom, ñu indi ay médailles. Loolu mooy objectif bi daal. Ah, nga xam ne Sénégal dëkk islam la, nga xam ne on est 97% ay musulmans lañ. Kon suñu fekkee ne mën nañ am occasion participer Jeux islamiques, dañuy sant Yàlla, gën a fas jom rek, indi ay médailles Sénégal bi. Préparation la rek, nga xam ne dans 2 jours après compétition bi su jeexee, dama war a dem championnat d'Afrique ñu nar a am Tunis, incha Allah. Comme ça ma nekkaat tamit champion d'Afrique.
Lan nga jàngat ci championnat li mu lay jógee?
Ah, mën a gérer pression rek, ak nga xam ne bañ a sonal sa bopp ci ay tolof tolof wala nga nekk fii di doxantu yooyu noonu. Boobu la jàng naa ci te naa ko jéem a appliquer, comme ça yëf yi mën a dem daal.
Mu doonoon Youssouf Bodian doon waxtaan ak Oumy Diop di championne d'Afrique bu natation, di waajal jongante bu Jeux de la solidarité islamique bi tàmbali kon ma fàttali 8 fan ci weeru août bi di ñëw ca Konya ca Turquie. Afrobasket U18 ca Madagascar, résultat yu première journée bi ci alxames bi: ci groupe B bi, Égypte moo daan Angola 69 à 43, double tenant du titre bi di Mali daan Rwanda 67 à 49. Gaynde yu Sénégal yi war a jongante ci aljuma ji seen diggante ak Algérie. Kon la ñuy jongante, ñu fàttali ne Sénégal mu ngi bokk ci poule A bi, bokk kook Madagascar mi dalal po mi, waaye tamit Bénin ak Algérie. Jeexale ci wàllu basket ba tey suñu réew ak playdown yi ci góor ñi, deuxième tour bi. Saint-Louis Basket Club daanu si digganteem ak Louga Basket Club 55 à 71, USPA ak AS Thiès 42 à 55, Mermoz Bopp 56 à 65. Ci wàllum jigéen ñi ba tey, ñaareelu tour bi, Mbour Basket ak CMT Ziguinchor 59 à 56, Bopp daan UGB 67 à 49, Flying Star ak Guédiawaye Basket 85 à 47. Lii lañ leen andiloon ci xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Jërëjëf Mohamed Jo Diop. Gannaaw ba 22 simili bootoo ci 8 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi, dalal Fama John ci xibaar yi aada yi. Li ci gën a fës, ñëw Mohamed Mbougar Sarr ci Sénégal ëllëg ci samedi bi. Mbougar di ki gagné prix Goncourt 2021, mu war a dem dëkkam di Fayil.
Dale na jàmm. Fayil fas yéene naa dalal doomam Mouhamed Mbougar Sarr, nekk lauréat Goncourt 2021. Dëkk boobu yépp nag fas yéene ko delloo njukkal. Ñu déglu ci noonu président comité organisation ndaje ma, Alex Diouf, ci micro Anna Rocha.
Depuis bu ñu gagné prix bi ba léegi, ñu ngi ko doon xaar, mais peut-être problème de disponibilité la woon, parce que moom aussi dafa am certaines charges. Donc loolu moo tax mu ñëw ba fii. Mais bi mu gagné prix bi, vraiment on était pressé pour mu ñëw, pour ñu sargal ko, accueillir ko, vraiment woon ko ne bég nañ ci moom, te vraiment yëkkati na turu Fayil, parce que ku dégg ne Fayil la dëkk rek, yaa ngi bugg a xam fan la Fayil situé wu. Donc depuis lors nag ñu ngi doon xaar pour mën ko sargal. Dinañ ko accueillir nag en héros. Ku def lu rëy, dañu wax ku def lu rëy am lu rëy. Donc dinañ ko sargal bu baax woon, dinañ ci wone itam cosaanu séeréer, cosaanu Fayil. Vraiment distinction yi nga xam ne moom la ñu am yëpp ci village bi, dinañ ko jox vraiment pour sargal ko. Góor yi dinañu ñëw, parce que moom aussi dafa dugg na ci néegu góor, te soo xoolee ci beaucoup de ses écrits day laal côté boobu. Donc góor yi dinañ ñëw woyu circoncision, gunge ko. Suñu ñëwee ba ci biir village bi aussi, jigéen yi dinañ jël wane cosaanu séeréer aussi. Après ñu gunge ko ba ci kër ga pour mu nuyoo famille ba. Après suñu jógee foofu nag, ñu door a dem ci CM ba. Foofu la l'essentiel de la cérémonie foofu lay amee quoi.
Ñeenteelu édition Jalawali Festival Dagana dina tàmbali tey jile.